Mbokki internet yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Bu ngeen gisee jataay bi rek, defe naa ne jaar ci ak yeggi sax du ko jar. Su ma nee Soxna Fallou Fall rek, defe naa ne xel yëpp war a dal. Man buur nag ma tuddee ko la reine mère. Li tax la reine mère mooy fi mu war a féete askan wi leen féete, moo xam jeunesse bi, moo xam jigéen ñi, moo xam mbëri làmb yi. Defe naa ne loolu sax nekkatul sax lu may wax, ndax ku ci nekk teg na ci bëtam. Te lu tey nag ma ñëw pour évoquer ak moom, waxtaan ak moom ci wàllu xam-xam, waxtaan ak moom réew mi, waxtaanee ak moom ak ay jëfam yu baax, rawatina ci entrepreneuriat bi muy def, rawatina ci wàllu social. Soxna Fall Fall, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay te naan bisimilahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñuy waajur, di sant suñu maam, di sant suñu sëriñ, di leen dalal ak jàmm te di leen fay.
Soxna si, gars yi namoon nañ la lool. Man wooye nañ ma fu ne, soxna si vidéo wala yow yaay opté rek pour di dox. Soxna si, bu wax ji baree gars yi génn, moom bokkul ci yooyu.
Xam nga, def vidéo yomb na, yomb na lool, waaye ñun ñoo préféré di liggéey. Bu wax jotee ñu génn wax, te duñu wax ci lenn lu dul xam-xam, ndax ni mu nit mënta liggéey boole kook wax, ndax doo xalam di wokkatu, mënta ne. Ñun noonu lañ koy doxale.
Soxna si commencé benn volet bu extraordinaire, mooy tey di joxe ñaan yooyu sur TikTok ak solution yooyu nga xam ne tey bu la neexoon toog ci sa kër, nit ñi ñëw di ko sàkku ci yow ba noppi boole ko di yëkkati seen alal di la jox. Soxna si opté di ko def bi wajji laahil karim.
Laaj nga ma nag lu ma neex, laaj nga ma tamit lu sedd sama xol, ndax damay ci TikTok bi dama ci wax xam-xam, ñu di ko jëfandikoo te laajuma ci kenn dërëm. Te waa ku ko def danga may woo wax ma ne am nga résultat, sant ma, gërëm ma, message yaa ngi nii ba pare mun naa la ko wan. Loolu man dama cee kontaan, ndax du lu ñu jaay, ndax am na ñoo xam ne buur ñu ngi seen kër feebar, amuñu lu ñu fayee seet, amuñu lu ñu leen facturé weexal. Ñooñu dañuy toog rek. Tey boo leen baaxee benn xam-xam bi ñu jëfandikoo ko, Yàlla def ci tawféex bu mag. Loolu ab sant la te di nga ci am tuyaaba suñu borom.
Soxna si, secret yu toll noonu, am na ñoo xam ne yor nañu lu ko gën néew te ñu ngi ci toog di ci dund, di ci encaissé.
Waa, xam nga ku nekk ak sa gis-gis. Ñun ci benn côté boo nee social rek mooy borom xol bu rafet, ndax fu ñu toog gis borom alal yi, dañuy gis ku yorul dara, te dañuy xalaat néew di doole yi. Bu ñu gisee ku am rek, xalaat nañ ne am na ku am ci ruq ba amul lu mu lekk, amul lu mu naan, moo tax ñuy doxalee noonu. Benn côté nag dañuy baaxee askan bi, ndax askan bi lee xeex, xuloo, liggéey, yàqante, xelu kenn dalatul buur, xelu kenn dalatul, te kenn mënta wàññi ñaata noon nga am. Moo tax ma leen di baaxee ci xam-xam yooyu pour ñu mën a nekk ci jàmm, mën a stable, parce que man mii di sëriñ, lii may wax yépp ci ñoom dama koo gis ci askan bi, ndax ñun façon problème bu ne la ñuy gis. Nit day ñëw di jooy, nekk ci ay problème, nekk ci ay coono, ba yow ci sa bopp sax des fois sax nga jàppale ko ci jooy ndax ay métit ak naqar ak yërmande. Bon, bu ma sañoon man ñu bàyyi liggéeyante bi, ndax man nee naa kuy yàq bu fi yegg si, li ngay nar a yàq ci nit nga def ko ci sa yaram, def ci bayra, wut cangaay, defar sa yaram. Loolu may baaxee askan bi nag, ñu bari ñu ngi ma ciy fekk si, ndax ñu bari dañ may woo ne ma: "Soxna si, ñun de sa waxtaan yooyu de tax na léegi ñun dañoo dellu si suñu bopp, toppatoo suñu bopp, bañ a yàq kenn, dootuñu defati kenn dara, ndax bàmmeel tamit dafa xat lool."
Man li ma gën a jaaxal mooy soxna si, léeg-léeg soxna si nit seet si ko, diis ko jàngoro yi boppam moom yaramam, soxna si boole kook faj ko moom ba noppi, yëkkati wërsëgam jox ko ne ko dawal yóbbu ci kër. Loolu teg sama bopp la.
Kuy sama sëriñ?
Cheikh Mouhamadul Fadil.
Loolu jeex na. Bu taalibeem defee loolu, def na lu mu war a def. Waaw.
Daw ko ko laaj te koo ñaanu may la nga gijal.
Ba pare dañu am yërmande lool. Loolu yàgg na ci ñun, daanaka moom la ñu ganesee, te ñun fi ñu jaar paralysé, Yàlla may ñu ñu melaat ni ñu mel. May sant di sama sëriñ bi. Ñun lu nu war a am, lu nu am war nañ ko bokk ak jaam ñi, ndax Yàlla daf ñu indiwaat ci àddina pour ñu liggéeyaat lu ñu yóbbu suñu biir bàmmeel, te àdduna amul solo. Man mii di fanaanoog jinne yi, di nekk ak jinne yi, ay nit di sukuraat di ma woo, may toog seen wet, ñu may wax seen dernier mot. Xam nga ni man mi àdduna man gisuma ci lu ma ci jaral dara. Lii nit ñi yenu, man dama ko teggi teg ko nele. Te lépp loo mën a def te jàppale woo doomu aadama, Defoo dara. Ndax seen ñaan man tey moo ma gën a téye, ndax man ñaanu askan damay ñaanalaate, waaye damaa soxla ñaanu askan bi. Ndax des fois nit feebar, nga jëndal ko ordonnance, mu jooy ñaanal la, mu wóor ne yow lii texe nga ci lu baree bare. Man nag damay sàkku ñaanu nit ñi nii nit ñi di sàkkoo sama ñaan, ndax àdduna yàggul te bëgg naa ëllëgit ma dem àjjana.
Soxna Fallou Fall, social dafa bokk ci moom. Soxna si, macha Allah, lépp lu nit ku baax di am, sama borom dimbali na la nga am ko. Mais léeg-léeg man soxna si jëf ci nit ñi, mbëru làmb yi, écrit yi, association yi, mouvement de jeunes yi, ba man des fois damay wéet na man soxna si, est-ce que amul ku nekk ci ginnaaw? Parce que lii muy def nii, président da koy jàppale. Rumeur yooyu sax dégg nañ ko, président da koy jàppale, ministre sàng moo koy dimbali, maanaam du samay wax nag.
Ndeysaan, waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla rek moo nekk suñu ginnaaw ak suñu yërmande, ndax soo jëlee ceeb di sànni ci ay gémmini nit, saa su ne Yàlla dina la tegal saako ceeb boo mun a sànni seen gémmiñ. Du ministre, du député, du maire, du bonne volonté, du kenn ku ma ne soxna si social bi ngay def ni am ma jàppale la ci. Waaye Yàlla mu ngi ma ci jàppale ak sama sëriñ ba ak sama maam yu baax ya. Te ba ma ko dalee def ba léegi, ça fait 22 ans, yàgg na. Te tamit luñ ci yokkul rek wàññiwuñu ko ci. Te ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax tubaar fakal la, macha Allah, fu ma tëll ñu ne soxna na Fall Fall ngoog ci social lay yëngu suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Loolu rek ndam la, ñu koy sant Yàlla. Te nag ma ciy woo ñëpp, ndax social war na ku ne. 500 sax boo ko yoree, 1000 francs mun nga koo jël séddale ko ñaari nit, ñu am ci luñ ci naanee fonde, waaw.
Kon dafa mel ni soxna si day jëlee ci ndaal yi ba noppi di delloo ci ndaal
yi. Loolu wér na, ci loolu rek la ñuy dox.
Soxna si, tey nag ma bëgg nag ñu dugg ci volet xam-xam. Soxna fi dama gis gars yi bu ñuy génn di wax ci benn actualité léegi sax, gars yi dañ koo xewal léegi, mooy bu dara génnee, ku ci nekk da ngay profité génn ci wax ci thématique, wax ci li nga xam. Mais soxna si day préféré même waxtaan yi ngay def sax doo ci dugg ci volet boobu. Yow xam-xam rek moo la ñor. Tey nag ma bëgg a waxtaanee lenn lenn ci say particularité, mooy vaudou. Vaudou, soxna si am na ko, xam na ko ba noppi di ko pratiquer. Lu tax?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, macha Allah. Xam nga dafa di nit nekk ci coono wala ci problème, mbaa mu juum ci mbir, nga jël ko di wax ci moom, di wax ci ay problème, di tudd turam, ba jël photoom affiché ko, collé ko ak sa vidéo. Loolu rek déjà neexul ci xol, ndax nit dafa war a maandu. Loolu ñàkk maandu tamit mu ngi ci. Ci beneen côté bi tamit, li ñuy wax ay accident ak ay lii ay lii, man mii buur ku ma dàq gis koo xam ni day man damay toog nit tudd sama tur, boo ñëwee man la wax nga nangam, di seet ci guitare, di seet ci ndox, di seet ci télé, di seet ci lu ne, tubaar fakàlla, macha Allah, di toog fii sama salle di seetal koo xam ne mu ngi ci diaspora bi, kooku kenn dàq ko seet. Mais man li ma gis, sama gis-gis, li ngay nar a nekk naan lii dana am, lee dana am, lee dana am, nga fexe seet sarax ba. Boo gisee sarax ba, nga jël ci sa doole def ko, sa dëkk am jàmm.
Te Yàlla tax, un très bon citoyen.
Ndax am na yëngu-yëngu bu fi amoon, ñetti nag laa jël, laajuma kenn, def li may def, li ci des ma dugal ko ci géej gi ba Yàlla def jàmm. Man noonu te kenn joxuma dërëm, waaye nag am naa ci Yàlla, loolu rek laa ci wut. Waaye duma toog di wax ci ak actualité. Te pour man boo yoree xam-xam, xam-xam kenn mënu ko jeexal. Bu dee yor nga ko, da ngay dem rek ba ko fi. Bon nag kuy wax da nga war a wax ci xam-xam. Man ci xam-xam rek laay wax, ndax li ma denc yëpp waxaguma ko. Tubaar fa kala dañuy yëngu ci vaudou, dañuy yëngu ci fétiche, dañuy bind, dañuy jat, dañuy fas, dañuy joxe cangaay, dañuy defari ndaa, ay kànnaar, ay jaaro. Waa loolu nit mën na caa wax ba xëy dem wuy ji suñu.
Mais soxna si, man vaudou dama gisagul Sénégal ku ko fiy def wala ku ko fi mën.
Maa ngi nii, maa ngi nii, te kenn jàngalu ma ko. Ku ma mus a jàngal woo ma wax ma, ku ma mus a bindal woo ma wax ma. Te yow xam nga ni vaudou laay def, ndax yow it vaudou woon nan la fi ay temps.
Waaw, ñamoon naa ko de, te xaw moon lu mu doon.
Te vaudou boobu noonu 4 fan lan la mayoon ni kon heure bi doo ko nettali. Mais ba nga jaaxle da nga ni yóbbu leen ma ci soxna na Fall Fall, xam-xam yu garaaw yi moo ma ci doy. Ba nga ñëwee benn bés laa la faj nga wér. Ngay nit ku dëggu it, ñu ànd ci ba léegi. Bon nag vaudou dafa nekk loo xam xam-xam bu raar sa tànk dam. Buñ ko sànnee ci tali duñ toog 2 fan te dégguñu la. Ci wàllum soog lu leer nag laay wax, te ku ko weddi ñëwal ma woon la ko, ndax dindil naa ko fi ay nit ba tàyyi. Man nag defuma ko nag pour di yàq nit, Dama koy def pour kuñ ko def nga ñëw ma dindil la ko. Te nag li ci doy waar mooy buur, buñ la ko defee pour nga gis sëriñ bu la ko dindil moo jafe. Ndax xam-xam bi yombul, xam-xam bu lëndëm la, xam-xam bu sori la. Doom boobu nag suñ ko dugalee ci safara mooy tax ngay gis nit lakk ba jeex takk. Yenn saa yi dañ koy yóbbu suul ko armeel. Man mi damay dem ci armeel yi di fa sulli ay vaudou, di fa sulli ay gàllaaj. Lan moo tax ma di ko def? Pour dimbali jaam ñi. Mais nag li ma ciy metti mooy des fois da ngay sulli benn, xool ko, fekk na boromam naax na saay. Loolu nag bu boobaa damay triste, daf may metti lool. Waaye vaudou mu ngi rey rey bu gaaw. Buñ la ko defalee yow, ban la defaloon 5 jours lan la àppal, xaw ma 4. Bu ñeneen ñi ay un mois lay doon. Yenn yi dañuy jël doom bi di ko dëbb ci gënn, sa yax yëpp ay toj. Bu ñu tojee bopp bi nga def soog boo xam ne sa bopp day toj. Mooy vaudou. Sa tur daal lañ ciy tufli di damm tànk bi, buñ ko dammee, loxo bi buñ ko dammee, buñ jëlee paaka jam ci xol bi, noonu lay mel ci yow.
Xam-xam boobu xam-xam bu ma yéem la, soxna si.
Loolooy vaudou. Afrique du Sud nag la fekk baax. Man mosuma dem Afrique du Sud, fa la fekk baax. Te nag bu la dalee nag, ñaanal Yàlla gis rek ku la ko mën a dindil. Kuy def vaudou dëgg moom moo la mën a dindil vaudou. Te bari na nag, mais nag li ci ëpp ci ñi koy defal mooy ñi am tur ñi, mooy ñi am xaalis ñi. Moo tax ñi am tur ñi da ngay jékki-jékki gis ci ñoom loo xam ne dañuy nekk ak métit di feebar ba dem.
Soxna si, nga baal ma laaj bi ma la bëgg laaj. Soxna si, melokaan bi ngay mel su ma la fekkee ci yooyu, man nga baal ma rek, damaa sob daal.
Waa côté boobu tamit war nañ ci wax, ndax man ñu bari nee nañ ma sa vidéo yi bii du nuroog bii, bii du nuroog bii, bii du nuroog bii, bii du nuroog bii. Ma leeralal leen ko nag, ndax dafa am ñu ci bari ñoo xam dañ ma bëgg di ma gëstu, di waxtaane sama mbir, di ma waxtaane. Ma di leen sant bu baax. Yow mi maag yow tourné nañ fi vidéo même pas bërki démb, nga ni ma dugg na, ma dugg sama télé smart bi, dugal YouTube xool, ma woo la ne la buur, nga ne naam, man la kii ngeen filmé nii de, wax dëgg du man. Waaw, te du man de.
Soxna si, man dama laa fekk nga toog yor sa alluwa di capp di bind alquran ju maase, alquran ju rafet. Ma di la xool, mënuma fexe ba kanam gi ma mën ko ràññee. Melo woo moo may jaaxal man buur.
Ah, melo boobu ne ñoo ko gisandoo. Man mi sax damay toog des fois jaaxal sama bopp, du ma xàmmee sama bopp. Noonu tamit lay xam-xam di ñëwee ci man. Boo ñëwee dinaa xam ndax alxuraan laa la war a bindal, ak ban aaya laa la war a bind, ak ban xam-xam laa la war a bindal. Ndax TikTok bi sax dama ciy joxe ay ñaan. Soo ñëwee bu ma la xoolee naa xam ndax yow vaudou laa la war a defal wala fétiche laa la war a defal.
Calcio sa doom anam?
Mu ngi fi. Keroog maa ngi ko dégg ndeysaan, di ko sant bu baax a baax, ndax moom tamit amoon na fi combat. Ndax man mbër yi samay doom lañ, ñi jaar sama loxo bari na de buur. Géej gi ah, ànd naa fa mbër bu ne sang ko.
Waaye ñu ci bëri dañoo war de.
Ñu ci bari, waaye nag àdduna noonu la rek, xaalis bee bari rek. Waaye nag sant Yàlla, ndax man damay bëgg fekk fu dara nekkul ma def fa dara. Tey ñu ñuy tudd ñu baree bari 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 jaar nañ ci man, ma defar leen, def ci ñoom ay mbir ba tey ñuy fay seen millions. Yàlla na Yàlla doon seen njëg.
Nitu defi nga moom, même ba ci ñaan Yàlla, nitu defi nga.
Waaw, loolu moom Yàlla baaxee nañu ko. Sama doom boobu nag bi làmbam desee ay jour, ñu def ko loo xam ne bu continué woon du bëri. Mu ñëw, ma def li may def, ne ko demal def ko nga sànni ko géej, mu def ko dem dem bëre ji. Am na sama doom boo xam ne yanda bëre na fii bañ ne suba la làmbam, genou bi tere ko nelaw, simmeeku. Mu ñëw ne ma: "Yaa booy, suba de boo ci jàppul du ma bëre te làmb ji du am te dañ maa fay." Ma bàyyi li may def, ànd ak moom géej. Géej gii heure bu ne bu fi nit ñëwee dañ ma fa fekk, 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, ñiy patrouille sax xam nañ li may wax. Ma dem sangu ko ca géej ga, dindi ko, mu bëre bëree, mu ngi may dégg ak ñeneen ak ñeneen.
Buñ koy seere dañuy nekk à l'aise pour seere ko. Wax dëgg Yàlla, wa ma shahidna illa bi ma alim na. Man ak soxna fi du ñu bokk bàmmeel. Ala kulli xaal, daf ma wan mu gis, te sama wax jiit bu ëllëgee bés penc danaa ko wax. Man buur maa feebar, ñëw ci moom jaxle lool, mu yëkkati jox ma ne ma demal sangu ñëwaat. Keroog bi la nga ma jox bi ma ko sangu, dama ni dal toog, barke Cheikhul Khadim. Donc am nañu fierté tey pour mën ko maanaam pour mën ko seede.
Ma dolli la ci ñi ma fi fal yépp ci biir réew, ñu ngi may dégg. Fal naa fi ay kilifa ñu falu ci.
Ci géej gi laa leen yóbbu, yóbbu leen daa sang leen. Mbër mu mag moo xam ne gëj na daanu, dafa duggoon ci saako yi. Ma ànd ak moom bi ne gannaaw suba la kombaam, mu doon bëreeg benn mbëru parcelle. Ma ànd ak moom sol sama blouson, ñu dem géej. Ba ñu demee, ñu seen supporter yi ñooñu di ñëw. Ma jël ndaa bi sëq jox ko, ndaa bi di tàq ci biir. Mu ngi may dégg, bu ma déggee dina xam bu baax lu may wax, ndax man lu may wax day leer. Mu ne ma ñemee ma koo sangoo te mbooloo maa ngi ñëw, ndax lii di tàq xaw ma lan la. Ma ne ko du wóolu nga ma? Mu ne naa. Ma ne ko xëppool lii, mu xëppoo. Ma ne ko sànni ndaali, mu sànni ndaali, ndaali dugg ci biir ndox mi. Ay supporter ma ngi ñëw. Ma ne ko dawal gaaw dugg sa oto. Mu ne ma yow nag soxna si. Ma ne ko man nu ma neex def, dawal dugg sa oto. Risque boobu jël naa ko jàppale mbër moomu. Dafa daw dugg otoom, gaa yi ñëw di ko wër. Mu ngi may dégg bu baax. Te kooku bin ne 2 jours moo des ci làmbam la ñu ànd ci géej, ma defal ko loolu. Géej dama ciy samp nit ñi ma ci fal, ñoom ñu ngi may dégg. Ndaa bi ak leket bi ak ndaa yi nga xam ne day tàkk ci biir, ñoom xam nañ ko. Te loolu xam-xam bu wér la. Te suñuy mbir yàggul, macha Allah, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla, mu ngi noonu, soxna Fallou Fall, la reine mère. Man buur maa ko wax rek, te xam naa ne moom kanam la jëm, ndax tur dafay wuyu borom. Soxna si di la wax ne que c'est un très grand plaisir. Gars yi wala ndeysaan, gars yi dañ lay namm ba barke Cheikhul Khadim. Buur, ana soxna si, ana soxna si? Tey fierté bi ñuy am ci yow rek mooy duñ la dégg mukk ci luñ lay xeebee wala lu ñuy ruusee. Voilà, te loolu c'est très important.
Ndax xam nga tooñ baaxul. Nit ku ne sa bopp doy na la mbir, mais nit nekk ci problème nga jël ko di ko médiatiser, di wax ci moom, di ci wutee buzz. Loolu butu buzz la ñuy wax. Man sama buzz maa ngi ko amee ci sama xam-xam bu wér. Tey loo waxadi waxadi waxadi, boo nee soxna ci daa ñaaw, nii la mel, dugg na fii, da nga ne am na lu ko Yàlla may. Waaw, moo tax ñun ci suñu mbiru bopp rek la ñuy nekk, ndax bëgguñu tooñ, ndax nit ki toog di la xool ni ngay wax ci moom, ak boobu rek kenn mun la wax nu mu toll. Ñuy dellu nag di sant Yàlla bu baax, ndax dafa am kilifa yoo xam ni dañuy suivre, ñenn ñi dañuy faj comme man. Loolu ku soxor mënu ko. Saa yu ma defee vidéo dañ may woo ne ma soxna si kontaan nañ sa kàddu ak ci xam-xam bi. Bon ñooñu mënuma tudd seen tur, waaye faw dama leen di sant, ñu ay kilifa yu baax. Di sant it sama soppe yi nga xam ne sol yi ak yii nga gis yëpp tubaar fakàlla du lenn luñ ci jënd, ñooñu ko jox.
Ñëw bi de moom, bi moom tubaarkàlla moom. Bi moom bëggoon naa xam téer moom soxna si.
Waa kii Caam moo ñu ko defal, mu ngi Pikin. Moom moo ñu ko defal daal, ñu koy jox. Nañu comme da ngay tourner émission rek nga sol ko. Waaw, mooy delluwaat nag di ñaax askan bi. Am na tamit benn question bu ñu ma posé woon, ma wax ko balaa ma koy fàtte. Dafa am ñu bari ñoo xam ne ci diaspora bi lañ ne. Am na ñoo xam ne bu ñu jógee voyage, balaa ñuy dem seen kër sax dañuy ñëw ci man. Bon nga xam ne maa ngi nit ñi dañu am kóllëre ak nit ñi, ndax man bu la xasee xam dama lay téye, du xaalis bi day jeex. Man damay ànd ak nit ñi te nit ki te Yàlla tax, mu neex mu naqari. Léegi ñoom bu ñu seetaanee sama vidéo, bu ñu ñëwee sama kër ba ma dalal leen, man sax maa leen di toggal, servir leen, ndax samay jour repos la ñuy ñëw. Mais dañ ma soxna si yow booy def vidéo, est-ce que ni ngay waxee boo nekkee sa kër yow doo waxee noonu? Ma xamal nit ñi ni ci wàllu xam-xam nii rek lañ ci mën a mel, waaye boo ñu fekkee suñu kër beneen soxna na fi nga fay fekk.
Te soxna si, ba fi wax ji mujj mujj, saa boo waxee rek danga naan bés dana jot ma wéet ak sama bàmmeel, bés dana jot dee ñëw.
Xam nga lu tax ñuy wax loolu? Ndax dañoo deewoon ba pare. Ndax 3 ans nga tëdd ko ventilateur hôpital rek ngay xool, ak nit ñi ñëw di la xool, nga xool leen. Des fois ñu ne kii kat noppalu na, tee ñu ko yóbbu, ñu xoolaat ne nen ko bés mu ngi dund, nga paralysé, sa cër yënguwul. Bon loolu bu la Yàlla dimbalee ngay sol dàll coquette di dox, nit ñi di la wër di sàqu ci yow ñaan, luy teraanga Yàlla defal la ko, sant sama sëriñ ba. Ah, loolu li la war mooy def lu baax. Moo tax nag ñi ma sopp sant naa leen, ñi ma soppul sax nga xam ni soxna na fi rek lañ bañ, bëgg naa leen, sant naa leen, te dina ñaanal jàmm ak sutura. Di ñaan tamit suñu réew mi, Yàlla na fi Yàlla wàcce jàmm, ndax réew mi temps yi jaxasoo na torop. Di ñaan tamit dem dem yu bari yi nga xam ni kilifa yu bari bàyyeeku na fi, ñu ngi ñaan Yàlla na Yàlla baareel nu loolu. Ñun ñi fi des, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gi yaram.
Kilifa yi fi bawoo, ñu ngi jaale ñoom ñëpp seeni njaboot, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dolli seeni leer.
Soxna Nafi Fallou, xam ko ci wàllu social, rawatina ci làmb yi. Ànd nañ fi man ak yow kër Boy Bambara, nga def ca ak yeneen i ancien gloire yoo xamante ni que tëddoon nañu. Bi yoon nag, ku ne xam na ni sunu papa Mohamed Ali moom tamit mu ngi tëdd boobu ba tey di ñaan ndimbal, ak la grande diva, waykat bu may bu mag boobu Mbaye Loum. Ñooñu ñëpp tey, soxna si, tey bu amoon benn message tey bu muy lancé jëmale ko ci mënu làmb pour ñu taxaw nit ñooñu.
Waaw, xanaa di leen massawu rek, di leen ñaanal Yàlla may leen wër, fëgg seen bopp, di lancer appel ñu ñëw dimbali leen, jàppale leen, ndax àdduna tamit dimbalante la rek. Man yenn saa yi boo gisee ma def social, filmer ko, dugal ko YouTube, du pour wanewu, waaye dama bëgg nit ñi di ma toppandoo, te foog naa léegi am na ñu may toppandoo, macha Allah. Ñu ngi lancer appel ñu dem jàppale leen, xeebuñu dara, ku nekk loo am rek, ndax ndimbal moom ndimbal la rek, kenn xeebul dara. Ku ne loo am rek nga dem jàppale leen. Ñu nit ñu ngi leen di ñaanal ci xam-xam bi ñu Yàlla may, Yàlla fëgg seen bopp, Yàlla dolli leen xéewal ba li ñu bëgg a faju jee, Yàlla suñu borom matale ko, fëgg seen bopp. Waaw, ñu ci sant bu baax rek, di sant tamit ancien gloire yëpp, ndax Manga 2 ànd na fekk délégation ancien gloire yëpp ñëw nuyu si ma. Wax dëgg Yàlla, ñu ànd dem nuyu ji suñu papa Boy Bambara, di ko ñaan Yàlla na Yàlla dolli leeram. Ñuy profité di jaale Balla Gaye, di ko jaale papaam ji, Yàlla na Yàlla moom it dolli leeram. Di jaale tamit Mbaye Gueye, di ko jaale Moustapha Gueye, di ko jaale mondu làmb yëpp, ñu ngi leen di jaale. Di ñaan Yàlla tamit nit ñi it ñu ñëw jàppale ñi nga xam ne dañoo feebar, ñu jàppale leen. Waaw, ku ci may ne Mbaye ak Loum, ndeysaan, keroog seetaan naa ko. Maa ngi lancé appel ñëpp ci sama tur ñu jàppale ko. Ñun tamit bu soobee Yàlla, lépp lu nu mën, incha Allah, bu ko Yàlla tegee suñu loxo, danañ ko jàppale. Waaw, di leen jaajëfal lu bari.
Soxna si, ku ne xam ne nag màggal gi ñëw na, ñoo ngi ci weeru safar, murit yi ngi koy màggal ak di ko bëggee firi ci réew mi sax te màggal jotul.
Waaw, dañuy wax alhamdulilah rek, comme weer bi ñëw na, ñu ne tamit ñu ngi ci safar gi, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ak salaam, yoon bi yëpp leer, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ndax ñun tamit amuñu lu dul màggal gi, amuñu lu dul bésu Seexul Xadim. Waa, di dolli di sant suñu sëriñ ba, sëñ Fallou Mbacke, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dolli leeram, di sant sëñ Abdou Karim, di sant sëñ Abo Fallilu, di leen ziyaar lu bare bare. Waaye tamit di sant sëñ Sidi Alxuraan Mbacke, nga xam ne moom day sama ndeyjoor, di sama càmmiñ, di sama càmmoñ, di sama xarit, wax dëgg Yàlla, di sama nit. Mu ne maa ngi ñu woo ñëpp ci màggal gi, na ñëpp ñëw. Yàlla nañu Yàlla may màggalu jàmm ak salaam, ndax ñun màggal gi rek la ñu am. Di jaajëfal ñëpp, di ñaan Yàlla it mu defal ñu jàmm ak salaam, ci musal ñu ci tamit ci ay accident ak ay tolof tolof. Yàlla nañu Yàlla fëlal lépp. Di ñaan Yàlla tamit, Yàlla nañu Yàlla teggil mbas mi. Ñu ngi leen di sant bu baax.